20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'Arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Noonu la. Gis nga, ma xamal la benn affaire: ku tarbiyul mbër mu mag, soo ko tarbiyul, ci jafe-jafe rek ngay dëkk, parce que da ngay yaakaar ni egg nga te eggoo. Tarbiyu nag du ci ay tarbiyu, nekkul ci ay ñàkk fayda, nekkul ci ay kii. Mais gis nga, ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la wax ni ngay taxawee. Làmb du làmmiñ bu rëy, làmb théorie la ak pratiquer. Day am loo xamante ni yaa koy théorie, yaa koy pratiquer, mais am na loo xam nit ñi ñoo la koy théorie nga def ko. Voilà, kon làmb nag isa mënuma la baax. Ñun man moom boo pour te dire, làmb jaa ngi noonu, ku mën a nodd noddal. Mais man saa yu ma duggee nodd, dinañ xam ne ku neex baat nodd na. Saa yu ma duggee nodd, dinañ xam ne ku mën a nodd nodd na, parce que loolu moo am solo. Làmb soo ko mënee, amul looy soxoree nit. Làmb soo ko mënee, amul looy iñaane nit. Te maa ngi ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi Géejawaay di am combat, yàlla na suñu borom may ndam, parce que loolu rek moo am solo. Gis nga, fii kenn mënu yàqal kenn, ku mën a yàqal nit yokk sa bopp. Mais tamit nit ku nekk war nga di xool lu rafet nga di ko def, wala nga di xool lu rafet nga di ko wax. Ku ñëpp tufli nag di ngay tooy. Nit ku nekk war nga xool loo xamante ni ëllëg bu la ko laajee, wala ëllëg ñu def loola ko, wala ëllëg nga tëdd sa néeg xam ne man carrément lu rafet laa def, parce que loolu moo am solo. Mbër di nga bëre ñu daan la, nga tëdd guddi xam ne yéenewu ma kenn jàmm moo tax ñu daan ma, wala damaa soxor moo tax ñu daan ma. Fii nii ku munoo musoo gis ko bay mango am new, li nga góob rek nga, li nga ji rek ngay góob. Gars yi bu ñu naxante fii, mënoo di kap afisa kabay di journée di dawal indo, mënul nekk. Fii loo amit, loo def nit ñeet isam lu ma lax yaakaar ni nit ñi dégg suñ borom gëmmul nelawul te du jaawale, te bis boo gis bis lay xaar. Ñun nañ tàppe xol yi, ñu nekk benn, xàccandoo di dóorandoo, loolu moom mooy làmb. Mais ku ci nekk nga yaakaar ne sa bopp moo la ñor, loolu doxalul àdduna. Àdduna loolu doxalu ko. Man tey jii mbay maaji, mbay maaji maaji ñu dëkk man ak moom, ma koy ree te bëgguma ko, loolu defuma ko kenn, sam bopp laa koy def. Man su ma nekkee ak mbay maaji maaji, li ma koy yéene day nekk lu dëggu, lu ma koy xalaatal mu nekk lu dëgg, lu may wax ci moom mu nekk lu dëggu. Mais du ma toog fenn di yàq mbay maaji maaji ndax nekk, du ma ko def. Du ma toog ci kenn di wax ci kenn ngir nekk. Man lépp lu may def mu nekk tricher, yàlla na ma yàlla rey. Man noonu laay dundee. Waaw, man képp ku may àndal nag dama lay jox li ma yow moom ba mu jeex tàkk. Leneen loo ma desal yow la. Mais suñ borom moom gëmmul nelawul du jaawale. Fii loo yéene nit ñi rek moom ngay am. Voilà, sport moom isam lu ma la, bu ñëpp demee ba nga xam ne yow sport yow saytaane nga ci problème ngay am. Sàkkamtuma nag suñ borom xam ne yow rambaaj nga, doo am positif, négatif rek ngay am. Waaw, te lépp looy dem positif nga ci war am. Maa ngi ñaanal ñëpp, yàlla na leen yàlla jàppale, yàlla na yàlla suturaal ñëpp. Man de sama xol bi yéenoo ma si kenn lu bon. Képp koo xamante ni maa ngi nekk ak yow, sa avancement moo ma gënal sax sama avancement, parce que man dama doon nekk ci ay nit ba fàtte sama bopp. Léegi man taluma kenn, sama bopp laa tal. Nekkuma ci kenn, sama bopp laa nekk. Waaw, lépp lu may def ci nit po da nga may yëg, jox ma cër bi, ma ñëw ñu àndandoo def ko. Lu ko mooy du ma ñëwati ci kenn di ko neexal naa ko ngal ngir yàlla ak dimbali la, non non, wala ngir yàlla ak ñu nekk, non non. Man lu may def dama koy def sama bopp. Sport moom isa xam lu ma la, temps bi ngay jël di ko def ci nit ñi, def ko sa bopp. Temps bi ngay jël di ko def ci ñi la comprendreul, def ko sa bopp.
Man su may def ci sama temps, dama koy def ci ku ma comprendre, dama koy def ci ku ma yëg, dama koy def ki nga xamante ni li ma ko yéene la ma yéene. Man noonu laay dundee te sama vie noonu laa ko nar a deewaale. Ñu wax sama naqari dara rek, sama kii, man noonu laay deewaale. Su may ànd ak nit, su ma amee 5 dërëm naa la may 2 dërëm. Su may ànd ak nit, li nekk sama xol bi day doon lu rafet, lu laab. Man noonu laay dundee. Voilà, lu waay def boppam.
Am na solo.
Voilà.
Mais démb yaakaar naa Géejawaay amuñu benn bis. Saraq it bëri na fa muy Mathia doon daje ki nga xamante ni mooy Ñang Baalo, Yàlla xañ ko jox Ñang Baalo. Tey combat boobu boñ ci doon wax.
Maa ngi ñaanal Géejawaay, képp ku fi am combat ñàkk, Yàlla na la Yàlla mayaat ndam. Képp ku fi am combat am ndam, Yàlla na la Yàlla suturaal, ndam yi gën a yokk. Wasalaam.
Macha Allah. Mais démb Ñang Baalo daan ba pare, am lu mu def ci géew bi ci digganteem ak coach su écurie Waalo muy Ron.
Waaw, loolu kenn rafetlu ko, loolu kenn bëgg ko. Ñang Baalo champion la, mbër la moo xamante ni sax mënu ma la wax, mbër mu àdduna bàyyi xel la. Waaw, am na loo xamante ni balaa nga koy def war nga di xalaat. Am na loo xamante ni balaa nga koy def war nga ko mën a xoolaat quoi. Parce que Ron kilifa la. Kilifa la boo xamante ni sax mënu ma la wax, nit yow kilifa rek lañ ko war a delloo. Waaw, kilifa rek la, nit ku nekk rek war nga ko mën a jox cër, parce que coach la boo xamante ni lu baax la bëgg, lu baax lay def. Mais ànd ak sa mbër tamit dafa metti. Waaw, soo ànd ak sa mbër tamit, xam nga, xam naa moo tax mu demee noonu, ñu ngi koy wax na muñ.
Mais sonal na sonal na Géejawaay de.
jégal Ñang Na jégal Ñang Baalo kan.
Ñang.
Man da kuy sonal Géejawaay fële ngay jaar. Mais man kenn du jaar si man. Man moom isam wax kenn du jaar si man.
Kenn du jaar.
Ñang Baalo moomu ngay wax noonu. Kër père ba lañ ñu woo. Ni ko sama combat man ak maam, mu ne du bëre ak man. Man benn booy yabu ma. Benn booy.
Lan moo tax mu ne du bëre?
Non, dama ne mu ne du bëre, mu ne du bëre ak man.
Mais bëgg ngaa bëre ak moom.
Man ku ñëw ma bëre ak yow, yaaw jaar sax damay bëre ak moom. Ku ñëw damay bëre ak yow, booy bu ñëw damay bëre ak yow. Dëkkuma ay kenn ngir lum daan kenn wala lenn. Mais Ñang Baalo moom maa ko mën aller ak retour. Barke Seydina Muhammad.
Lu def Géejawaay moo la.
Barke Serigne Touba, maa ko mën aller ak retour. Man jëlaluma kenn revanche. Jëlaluma kenn lenn. Man sama carrière laay mottali. Man jëlaluma kenn revanche. Jëlaluma kenn lenn. Li des sama carrière laay defar. Mais amul xale bu ma yeb. Dinaa bëre ba bàyyi. Amul bo du am booy bu ma yeb. Waaw.
Kon bu Alburax ñëwee wala beneen promoteur, pare nga pour yàgg?
Non, man pare naa pour ñëpp. Pare ma pour Ñang rek, pare naa pour ñëpp. Waa di wax ni milieu xale la woote, waaye woote na paa bu dëgër. Waaw. Ma waxaat ko nag, ñoom mbër yi dégg ko. Milieu xale la woote, waaye woote na paa bu dëgër, paa bu ñàkk caaxaan. Man damaa ñàkk caaxaan, damay entraîné, lijjantiwuma benn xale. Xale bu ñëw bëgg a jël sama nafsu bi, na nga ko jël. Xale bu arbitre sifflé, li ma bëgg ngay def. Xale bu arbitre sifflé, li ma la wax, li ma la sant ci géew bi ngay def. Waaw, maa ngi nii di entraîné, nekk sama bopp, nekk sama jàmbur, maa ngi ci loxo yu wóor. Sam papa Zal di ma jàppale, Mbay di foncé, Tafa Lomfor, am ñoo xamante ni dañuy jël seeni junni, seeni million di ko def ci man. Waaw, ay xale yoo xam dañuy liggéey, jël seen xaalis di ko def ci man. Sarax bu ñu wax ñu def ko, sëriñ bu ñu ma digal ñu dem fa fay ko. Kon ñooñu noonu war nañoo gën a mën a tax ma góorgóorlu. Waa di sant Sada Sam. Waa di sant Sada Sam nga xamante ne bi ñuy bërëm ba pare ba léegi ñooy ànd ak Babacar Ok nga xamante ne xaritu Mbay Maaji Maaji la. Combat bi mbayee ko boole ak man, mu ànd ak man, liggéey ak man liggéey bu mucc ayib. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, di wax ni xam nga, di sant Mothiam. Mothiam nga xamante ni képp kuy bëri rek moom mi ngi siy daj ay coono. Di ko ñaanal moom li mu bëgg, Yàlla na ko suñ borom defal.
Borom ginaar yu
Waaw, Ron, yow Ron, yow Ron, man su ma demee ba nekk mbër, Yàlla ak yow a tax. Man yow laa doon topp, di ñëw sa kër, di topp sa rakk Abdou Diouf. Ba Yàlla def isam lu ma lax ma nekk mbër. Man nag isam lu ma lax ñi ma jiitu tarbiyu naa leen. Man Abdou Diouf dama daan nekk fii mu yónni ma ci àll bi, ma dem fa. Abdou Diouf dama daan nekk fii mu yónni ma fu ma yónni ma dem fa. Gis nga, mbër da ngay tarbiyu. Soo tarbiyul doo xoolal, billaay wallaay wa taala yi day mett si yow. Mbër da ngay tarbiyu. Mbër da ngay joxe cër. Man champion laa, kenn mënu ma ko bañal. Damaa reyante si làmb bañ xam ma. Man ku ma tarbiyul, ñeneen tarbiyu ma. Yeneen mbër yi suñ ma gisee dañ may bëgg a lekk. Yeneen mbër yi
Lu waral ni ngay waxee?
Dañ koy non, sama ndaanaan dañ koy, man ndaanaan laa. Ku ko nanguwul yow la.
Mais la moo waral ni ngay waxee nii?
Non, damay wax nii pour ñaaxaat nit ñi nga xamante ni isam lu ma ñu ngi jël seen xel teg ko feneen. Ñu nekk nit te xam ne àdduna dara yàggul. Loo fi gis dafay jeex. Voilà, àdduna nag boo xuusee jàll, sa rakk buy xuus war nga ko mën a xamal fii ngay jaar ak fii ngay teg sa tànk. Voilà, loolu rek moo am solo. Waaw, ñun moom xam nga lu doole di maye duñ ko ñaan kenn, lu fit di maye duñ ko ñaan kenn, lu entraînement di maye amul kuñ koy ñaan. Ku ko yor teel sa yëf. Voilà, ñun dañoo gëm suñ bopp. Voilà, noonu la demee waaw.
Ayca mbokk yi, yaakaar naa ni gis ngeen li nga xamante ni mooy waxtaan bi suñu digganteeg Boy Niang numéro 2 muy Maguette Seck. Yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo. Dégg ngeen li mu wax ci Balla Gaye 2, dégg ngeen li mu wax ci ki nga xamante ni mooy Niang Ballo. Pare na pour moom.
Pare naa pour ñëpp.
Pare na.
Ñang Baalo de wii ma waxuma Ñang Baalo rek. Ñang Baalo moom ñemewu ma man. Ñang Baalo moom, man ñemewu ma. Kër père ba lañ toog. Ñoom Mansour mu ñëw kër père ba di seet si père ba.
Ñang mafia bee koy indi de.
Yée man wii ma, man xamal na lan mooy sama mafia. Man cundum ak Yàlla. Man cundum ak Yàlla. Ma Ñang Baalo bu ma doon bëreeg moom damay dem fu ma saf. Man lijjantiwu ma loolu. Te bu arbitre bi sifflé, ma ne ko lii laa bëgg nga def ko, te loolu lay def. Man faalewu ma xale. Damay liggéey comme xale yi. Lijjantiwu ma benn xale. Xale bu ci yaakaar ni yaa ma mën, jël ma.
Ah.
Waaw.
Mais yow booy bëree, gars yi dañu lay wër fu ne. Bi passé Aliou, yaakaar naa wër nan Maguette Seck fu ne pour jël départ am. Maguette buy bëree moom.
Non, man su may bëree kenn du xam fu ma nekk.
Ah.
Waaw, man su may bëree damay jékki-jékki rek génn tunnel yi.
Ñoo jékki rek gis arène.
Waaw, mais mbëru mag laa, mbëru mag laa.
Macha Allah.
Balla Gaye démb gisoo ni mu def. Balla Gaye démb fi ko ñëpp séentoo, kenn da ko gis. Waaw, lamb noonu la, lamb da ngay signaler gauche jàdd droite.
Jàdd droite.
Voilà.
Macha Allah.
Noonu la demee.
Am na solo, kontaan nañ ci yéen, di béggee bu baax a baax sama caméraman, waaye di béggee fi nga xamante ni fii la ñuy defee émission bi tey. Mu nekk sama fierté, macha Allah, di sama frère Modou Thiam, sama latéral bi. Yaakaar naa ni bu dee football rek moom, ku wax football fii ci Guédiawaye, rawatina Médina Gounass, di nga ne Modou Thiam, ndax latéral, milieu terrain, polyvalent sax laa ko mën a tuddee, ndax parce que boo ko teg day football. Mais ren ASC Darkese gi lay football, incha Allah. ASC Darkese gi di leen wax ni am ngeen gan Modou Thiam, incha Allah. Engagé naa ko, fa laa ko jëmee de. Darkese gi fa lay football ren, mosuma footballal, mais ren.
De laa lay xamal.
Mooy?
Xaw ma mu jël décision bañ a football. Mais mu Thiam bu jëlee décision bañ a football, góol sax da koy def, poste yëpp lay football.
Moom mi.
Laa ilaha illallah. Kii de su paree. Barke Seydina Muhammad, équipe nationale sa joueur équipe nationale mënuñu ko.
Maa ko seetaan, maa xam.
Daa baax de.
Am na solo. Di wax rek gars yi, képp ku bëgg ginaar ak jën, su ma juumul, da ngay ñëw fii Jàmmalaay Poissonnerie. Moo ngi fii ci Géejawaay, en face école Souleymane Bal, en face fi nga xamante ni mooy dépôt UCG bi. Képp ku bëgg ginaar, moo xam nga am céet wala nga am tuuru famille wala nga am lépp loo xamante ne rek day laaj togg, da ngay ñëw fii ci Jàmmalaay Poissonnerie, fii ci Géejawaay, en face Souleymane Bal. Di ko bëgg bu baax a baax, di rafetlu liggéeyam. Xale la mais am na jom, nangu naa liggéey, te man loolu dama ko bëgg ci jeune. En même temps borom jom la daal. Lépp lu ñu wax ci moom rek am na lu des. Moom moo ci am. Di bëggawaat sama caméraman Aliou borom gàddaay, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.